Donc dafa mériter respect.
D'accord.
Lii ndaw si di wax nag tey jii te dara fekk ko ci, moo lay wan rek ne la ñi ngi ci réew moo xam ni bànqaas yi doxut.
Waaw, mais loolu ñu ko war a lijjanti. Ousmane ko war a lijjanti wala
Ñi ko war a Ah non, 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 c'est que loolu lañ bëgg.
Ah.
C'est que xam nga tey Non, non, Ousmane Sonko du dem di ko lijjanti parce que
Mais Ousmane ko war a lijjanti, Alaaji. Non, mais am na bureau, am na bureau, am na ay avocat.
Il faut que, non, non, c'est que bu demee di lijjanti problème yooyu, c'est que li ñu bëgg Dañu bëgg di ko dugal ci ay détails.
Wala Ousmane Sonko am na ay frère, Alaaji. Non, non, mais Ousmane Sonko, xam nga lii ndaw si wax. Du Ousmane Sonko la ko wax.
Waaw, non, ay détails, Waaw.
Ousmane Sonko am na ay frère. Am na ay sœur. Mais bu fekkee nit dafa jël teg sama waajur dara, te man mënuma ko kaas. Maak Assane a bokk ndey ak baay. Mais Assane mën na war na ko mën a lijjanti. Ousmane Seck am na ay frère, warul bàyyi benn jigéen taxaw di tuumaal seen yaay ci penc mi, di tuumaal seen papa ci penc mi. Ñoom ñu toog di xool, bu Ousmane Sonko mënta réagir, ñoom nañu réagir.
Waaw, loolu mooy gis-gis bi nga gis te loolu mooy li ñu bëgg.
Waaw.
Xam nga tey nit ñi dafa am parensaay loo xam ne moom la ñuy bëgg. Maanaam dañ la bëgg a wàcce ba ci benn niveau bi, boo fa yeggee rek sénégalais yi après dañ lay xeeb.
Mais lii ay vidéo la, Alaaji, de. Yuy des yu ne ci internet.
Waaw, ay vidéo la yuy des, waaw, mais c'est que vidéo yooyu ëllëg si biir vidéo yooyu yuy des, waaye ka kay wax mën na toll benn jamono muy wër di wër ku ko supprimer vidéo yi.
Ah.
Waaw, ay vidéo la yuy des.
Muy wëraat ko supprimer vidéo yi. Daloon na fi waa am
Fi mu toll nii mën ngay kii dañ partagé.
Si.
Mais bés mën na jot carte gi dëpp, ngay wër naan nañ ko supprimer.
Waaw, nañ ko supprimer.
Waaw, dootoo bëgg a dégg lenn lu mel noonu.
Ak dañ maa joxoon ay fausse information.
Waaw. Donc en tout cas wax la yoo xamante ni bii tey jii Politique dafa am loo xamante ni bii boo munta wax ak nit gi ci ay argument mën ko loolu, parce que soxlawut ñuy yegg ci way juru ay doomu aadama.
Politique jaru ko def vraiment.
Kenn soxlawut kenn di yegg ci way juru kenn.
Vraiment.
Mais tey bu fekkente ni bii dañu gis ni tey jii boo xoolee parensaay saaga yu féetee beneen côté rek moom yu naqari ñenn ñi.
Waaw.
Mais saaga bu féetee beneen côté ñu taxaw ci.
Si.
Yaa ngi dégg?
Bu jógee feneen ñu taxaw ci.
Bu jógee ci ñeneen ñu taxaw ci, mais saaga yu jógee ci beneen côté rek mun na dem ci beneen côté bi moom bu fay dem amul benn problème, dagan na. Waaye fii moom daganul.
Te foofu li ma jaaxal, Alaaji, boo nekkee ci opposition bi, loo def ci lu ñaaw ñu ne woo nañ ko ci yoon.
Waaw.
Mais soo xasee dugg ci nguur gi, lu ñaaw lu ne mën nga koo wax te dara du la ci fekk.
Loolu nag moo lay wan ne la li ñuy def moom na buñ ci dara, te loolu nag baaxut ci réew mi.
Ok.
Baaxut ci réew. Donc am na ñoo xamante ni bii vraiment lii nga xamante ni bii ñi ngi koy wax tey, ba bu ëllëgee nañ continuer di ko wax rek.
D'accord.
Lay xew ëllëg nag Yàllaa xam.
Wallaahi.
Waaye daal en tout cas képp kuy wax it booy boo nga xool li ngay wax bu baax a baax, te xam ne tey bés la, ëllëg bés la.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji. Xam naa ne ñaawaayu wax ji moo waral mënuñu koo teg ci chaîne bi, parce que jàpp nañu ni wax ji ni mu ñaawee, bu doon ca nguur ga la fare fu mu fare, yenn wax yu ñaaw yi nit war na koo rusa jàllale ci ab chaîne YouTube. Moo tax boo invité nit, moo xam lu mu la jox, lu mu la neexal.